Bi bégal sama askan. Ladoum TV.
Ladoum TV. Ladoum TV.
Mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum TV.
Ladoum TV.
Ding ci gis sa bopp, jànge fa lu émission chez le vétérinaire dina ànd ak yow saytu wergu yaram.
Waaw, ñoo ngi ci box numéro 90, comme ni ñu leen ko waxee rek, fii ci Kër Massar. Lu fi xew fekkee ma seen deuxième édition. Ñu fas yéene nekk ci box bi nag, gis fi sélection bu rafet, sélection bu teng. Ñu ànd ak champion bi mu présenté ñu xar yi benn par benn. Gannaaw bu nuyoo ak téléspectateur Ladoum TV, gis nañ la fi nga téye fi léegi benn maal bu rafet. Boo nuyoowee nga présenté ñu maal boobu.
Waaw, maa leen nuyu di leen ziar yéen waa Ladoum TV, kontaan ci li ngeen ñëw def émission bi. Maal bi mooy Capital, nekk doom ci Ismaïla. Ismaïla nekk doomu Poroxaan, Poroxaan nekk doomu Xarañ, Xarañ nekk doomu Tamsir. Yaayam mooy doomu Murid Sadikh, Murid Sadikh mooy Seexu Picasso. Waaw, loolu la ku taxañ loolu ci élevage su meloon nii du bett gaay. Waaw.
Dégg ngeen kàddu yooyu, dégg ngeen maal bi fi mu bokk, capital génétique boobu mu dajal, deret boobu mu téye, mu dëggu ci moom, lu mu xelli ak lu élevage yëpp dinañ téye seen loxo ne waa mais lii lu mu doon. Moom mi ngi toll si ñaata moom?
Moom instant mi ngi ci 2 ans, Capital mi ngi ci 2 ans. Waaw, bañ ko recruter yàggul, ci biir kër gi lañ koy recruter. Waaw, di sàkku ñaan nag ci gaay yi. Waaw.
Macha allah, ak lu élevage ñëpp a ngi tàllal suñu loxo ñu ñaanal ñu ci Capital mi mu am fan wu gudd ak wér, ndax bu amee fan wu gudd ak wér rek production duñ jaaxal, ndax wutal nañ ko ay jabar yi nga xamante ni si ay jabar yu teng, jabar yu rafet, macha allah, ay jeeg, ay jongama, macha allah. Kon dañ koy ñaanal fan wu gudd ak wér. Ak lu élevage wërngal këpp ñu ngi tàllal suñu loxo pour ñu sàkku ñaan bu baax a baax a baax ci Capital mi. Waaw, ba tey ci jabaram yi gis nañ fi beneen femelle boo téye léegi bu am tawde teg bu ñuul, kooku mooy kan?
Waaw, femelle boobu ma téye sànq moom moo defoon 105 espoir. Femelle bu def 105 espoir, loolu moom jéggi na foire kii Tëngéej bi passé. Waaw, moo defoon 105. Moom nekk Chicago moo ko jur, yaayam mooy Majorette, yaayam surtout César la. Waaw.
Ah, doomu Chicago ngi nii. Bu ñu fàttalikoo ci ginnaaw foiru Tëngéej, moom moo fa génne woon ci espoir 105 hauteur. Kon bu ngeen xoolee kii ak nu mu rafetee, tubaar fakàlla ak lu élevage nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Chicago nekku fi de, waaye ay doomam macha allah, ay doomam beneen affaire la. Préfet nekku fi de, waaye ay sëtam oxo macha allah. Ba tey rek gisaat nañ fi beneen select, beneen femelle bu def nan lañ koy tuddee sax, am na nu ko mag ñi borom lunette bi, am na nu ko mag ñi di tuddee tusngal, bu def tusngal borom lunette yi. Kooku mooy kan ak mi ngi toll si ñaata mois?
Femelle boobu mooy Top Model, nekk doom ci Avenir. Waaw, moom mi ngi ci 4 portées, moom mi ngi bientôt am moom 3 ans quoi. Waaw, mi ngi noonu Top Model.
Naka ngeen gisee production Top Model?
Moom nag lu mu jur ndaanaan la quoi, lu lépp lu mu jur ndaanaan la. Boo xoolee wàcce naag Major mbote boo xamante ne nii élevage dana ko dégg incha allah, mbote bu jigéen bu doy waar oui.
Ah, téléspectateur Ladoum TV ak lu élevage, bàyyi leen xel bu baax a baax a baax mbote boobu ñuy coow, mbote boobu ñuy wax di doomu Major. Ah, nañ ko bàyyi xel de, xel dina dal de, macha allah. Ba tey gisaat nañ fi beneen borom robe bu ñuul, kooku mooy?
Waaw, femelle boobu noonu mooy madame Mbaye, ñu tuddee ko sama jabaru tonton muy Cheikh Tidiane Mbaye, moom moo ñu ko joxoon ci joxin bu rafet, nekk doom si Boy Pula di sëtu Saalu, moom tamit di jabaru Capital. Oui, moom mi ngi ci 3 portées moom aussi. Waaw.
Cheikh Tidiane Mbaye, ñoo ngi lay bëggee de passage, ah, borom agnelle yu rafet yi, borom femelle yu rafet yi, tubaar fakàlla. Bu ngeen xoolee madame Mbaye mii, femelle bi extraordinaire, femelle bi kii daal jekk la fi mu nekk ni daal. Capital ak lu élevage yëpp ñu ngi toog di la bàyyi xel, ñu ngi lay ñaanal fan wu gudd ak wér, ndax yor nañ la, indil nañ la fi ay jeeg yi nga xamante ni si, indil nañ la fi ay jabar yi nga xamante ni si. Ah, Capital Stade bi yëpp a ngi toog di la xaar, macha Allah, di la ñaanal fan wu gudd ak wér gu yaram. Nga fa ñu gis fi benn mbote bu rafet, kooku mooy?
Waaw, mbote bi tamit moom doomu jaaraama la, mooy maal bi ñu recruté fan yële. Jaaraama di doomu jogay, moom moo ko jur, mook madame Mbaye. Madame Mbaye mooy doomu Boy Pulo bi ma lay wax sànq, ñoom ñaar ñoo ko jur. Moom mooy taawu jaaraama ci kër gi. Oui.
Ah, madame Mbaye mi li mu wàccee moom ak jaaraama moom beneen affaire la de. Tubaar fakkal la, macha Allah, kii rafet na de. Ah, cib añel kii moom tey bu ko gaayee bëggoon a wata ñaamu yóbbu ko du yomb de ah.
Moom jar na ba pare de, gars yi weta te lañ ko teel a weta ñaamu.
Dégg ngeen de, axlu élevage wata ñaamu nañ ko bu yàgg, dafa judd rek gars yi wata ñaamu ko. Xam ngeen ni kii ku ko fexe ba dugal sa biir bergerie dana la liggéeyal liggéey boo xamante ni si, ndax boo leen xoolee mbote mi bàyyi leen ko xel, xool leen ko bu baax ngeen bàyyi ko xel. Nga fàtte ñu bergerie bi fan la nekk ak seen numéro téléphone.
Bergerie bi mi ngi Petit Mbao, deuxième porte, ci arrêt Mango yi. Numéro téléphone 77 528 10 24, wala mën ngaa woo 77 549 05 83. Waaw, jaajëf.
Ladoum TV
mooy télé bi bégal sama askan.